De la Chine, parce que tey le premier ministre moo dem Chine, tey la Chine xew si ñoom tey. Pourtant yu bëree bëri abu sax mi ngi siy jaar que Sénégal ak Chine yàgg nañ ko li nga xamante ne mooy séq. Mais ñoom tey ndeysaan nañuy fonctionner mooy fu Ousmane Sonko jëm rek foofu neex na, bu subaa bu ko xarabee rek ñu xarab. C'est-à-dire man constance moom moo may déranger. Et puis ma waxaat beneen mooy tey Kader, Sénégal am coopération ak Chine ak Sénégal am coopération ak France, lan mooy différence bi?
Naby Vision.
C'est-à-dire tey nga ànd ak tubaab yi, nga xëy bàyyi ko ànd ak chinois yi, nga ànd ak Russie, nga xëy bàyyi ko ànd ak américains yi, lan mooy différence bi?
Am na différence de.
Aco te pourtant Ma ñëw, ma ñëw.
Sur le plan économique. Et partenariat daf ci
Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw.
May ko, may ko, may ko.
Te pourtant je sais que.
Gars yi, nuyu naa leen, ziar naa leen. Mel na ne kër dof yi nag, xam ngeen man gëj na maa wax ci kër dof yi, waaye daa mel ni seen xatarwaay bi ak seen coono bu métti bi ñu teg seen bopp tey la gën a métti. Waaw, mu ne mel ne premier ministre dem na Siin, tey la Siin xew. Waaw, tey la Siin xew ci ñun de. Lambar lambar ji daa am Siin ak buub caga ji yóbbu ak wayaankat yeeg taxawaalukat yeeg mbandkat yi, loolu amutut. Moo tax Siin gii doon Siin gu bees taq ci ñun. Waaw, mu ne Siin ak Sénégal yàgg nañoo ànd am ay relation liggéey, mais ñun fu Ousmane Sonko jëm rek foofu lañ jëm, fu mu xalab ñu xalab ko. Ah, yow loolu yaa ngi koy soog a xam. Ba mu ne ndafa baaxut lan na ko génnal ca xaj. Ah, ñun lu président Ousmane Sonko wax lañ wax, lu mu waxut waxuñu ko. Siin ak Sénégal bu masee am relation bu yàgg, kooku ñun gisuñu suñ bopp te yëguluñ ko suñ bopp. Ay waay, yéen seen xataraayu beeg seen soxor gii lu leen ko yóbbee. Président Ousmane Sonko dem na Siin, demaluma fa man rek, demal na ma fa, demal la fa, te leer na la lam fay dox lu baax la. Projet yam fay yañ fa war a teg yépp diggante Siin ana Sénégal ak Sénégal, njariñul Sénégal la. Du ngeen débat ci loolu, mais lu bëgg Ousmane Sonko bëgg nañ ko lu ñun loolu mu wax dëgg Yàlla. Loolu bu ma yoroon sa numéro yëf dama la ciy jox 2000. Ñun lu Ousmane Sonko bëggul luñ koy doyee, réew mu Ousmane Sonko jëmul luñ fay wut. Ba ca dolli mooy la di ay fen mooy France ak Siin benn la, am relation ak France ak am ko Siin benn la, du waxoo dëgg. At yin am ak France suñ ko amoon ak Siin romb nañ fii. Li ngay soxor lépp te yéene Sénégal musiba, Yàlla na këpp ci seen kaw yéen kër dof yi. Siin ak France ngay tëkkale, mooy seen ndof gin leen di wax. Siin ak France ku leen di tëkkale? Kan mooy tëkkale Siin ak France? Yemuñ dara comme Yàlla ak Yàlla yi. Amul benn dëkk bu mel na si, amul benn dëkk, amul benn réew bu bëggut a mel ne Siin, amul benn réew bu bëgg a mel ne France ci réewu Europe ak Asie. Dama Afrique nag moom ñoo jël France raxas ba mu set teg ca kaw, mais ay Siin, ay Corée, Amérique ba ci naar yii ku ci bëgg a mel ne France amut. Yéen ay doomi tubaab yu ñuul yu weex ngeen, ñun ay fils de noir lañ. Nee na li fu jëm Ousmane Sonko jëm ñu jëm fa moo koy déranger.
Naby Vision.
Loolu xam nañ ko di lum na wàññi. Yow ngay déranger wu moo ñu gënal nga ñàkk a déranger wu, ndax yow télé bi nga toog di wax boroom Ousmane Sonko da koy déranger. Dafa recruter ñi Ousmane Sonko déranger ak procès Pastef teg leen ci plateau bi. Kon yow dem ak président Ousmane Sonko gi ak jublu gi ñu jublu Ousmane Sonko bu la déranger wu lu lay déranger. Kon gars yi focus leen ci dem ak président Ousmane Sonko gi Siin. Mi ngi daggate xolu kulunaa yi. Bu amee Siin 5 jours bu ñëwee fekk kulunaa yëpp wàccub liggéey. Barke Seydina Muhammad. Moo tax bu photo woo dugal leen, su vidéo dugal leen, jet privé bi ko yóbbu moom gis ngeen ko. Bu dee jet privé ngeen di bañ a gis yi gën a riche ci monde bi la. Loolu la ñuy bañ. Ousmane Sonko solo rafet ñuy xataraayu. Bëggoon nañ Ousmane Sonko fu mu toll ñu koy poussé ka paas sànni garanaat di dugg ci sareet ak oto kese lañ ko yéene woon. Ay jet privé koy jële Sénégal di ko yóbbu ci ay réew, lu mësul am ci benn premier ministre. Lii tax ngeen xam ne président Diomaye wax dëgg Yàlla, ah, bëgg gi mu bëgg président Ousmane Sonko day yokk waaye da wàññeeku. Mas ngeen a gis président Diomaye jàpp réew génne ko réew mi. Moo tax ñii liñ bëgg Yàlla du ko def, daa yëkkati président Ousmane Sonko wàcc leen te da ngeen gën a wàcc. Waaw, kër dof yi nag moom miin nañ leen moom. Ku ndemee bay tëkkale Siin ak France, xam naa ne wax dëgg Yàlla yow moom Kader tane woon na, waaye yow mii aaja ngaa yóbbu ci bàyyi sax sëy.
Te doon naa ba noppi, mais noo def ma jógaat. Bi ma jógee dama naan kafe ñëw toog ci place bi. Léegi nag léegi li nekk maanaam mooy may défilé di défilé ba ci yàgg, jékki-jékki daj ci photo bi. Kii nii, kii may gis nii, kii du Ousmane wala du moom?
Ma ne sama bëre neexu wala lu xew gaa yi ngir Yàlla rasul ay waay ngir Yàlla gaa yi xoolal leen mu jàpp leen si àll tax. Xoolal leen ma kii ndax Ousmane Sonko loolu du moom. Waaye lii lu mu waaye non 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 du ma ko déedéet déedéet waaye du ma laal loolu déedéet du ma ko laal non non. Waaye non gars yi xam naa leen loolu du ma ko laal bàyyi leen loolu action la ah. Xoolal leen ma wala ma cee def vidéo après gars yi naan kii yooyu. Ma ne ndax kii nii Ousmane Sonko la wala montage la génn leen ci li nga nekk. Eh parce que bàyyi leen montage beeg yooyu. Dama ne parce que da ngeen di montage ah. Kii ci kaw nii kii du Ousmane. Ah yéen ma yaakaar wala yéen newul kii la noonu naan amul relation ak yooyu. Yéen loolu jéem a sosal Ousmane Sonko yooyu naan Ousmane Sonko amul relation moom dëkk Afrique lay dem. Te yéen li ngeen comprendre ko maanaam mooy Olof Ndiaye nee na boy ci sa wewu tànk. Ousmane bi ñëwee dëkk Afrique la commencé njëkk a wër. Ngeen nekk di tapale ñenn yi di caaxaan ñenn yi jugee ci li nga xam ne dëgg-dëgg mooy taxawal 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 taxawalu tambaambalu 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 wëndeelu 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 jugee ci loolu jékki-jékki rek ndeysaan dëgg-dëgg mbay direction sa waay.
Naby Vision.
Koo wax mu ne la Ousmane dina dem ci réew tubaab bi du fa dem am na relation amul relation. Léegi nag léegi li Olof Njaay naan ana ñi ne woon du ko def ñii ne woon mënu ko biñ ko defee ni mu def ñii ne nuus ñii ne nasar. Léegi yéen li ma leen laaj maanaam mooy ewaay ji waay waay Ousmane ewaay ji yéen bu ngeen ne la ngeen nar a waa koñ ba lan ngeen nar a wax waa koñ ba loolu lay laaj. Léegi nag léegi à part tey ubbi leen seeni bari ngeen di xool Ousmane bay sa wewu tànk ci la nekk moom day njëkkee ay caaxaan ak ay tapale ci ngeen ne ndax yéen Ousmane Sonko bi demee Chine yéen a doon wax naan ndeysaan dëgg-dëgg mbay benn chinois fa nekk ci saal ba yéen a wax naan benn chinois fa nekk yéen a ko doon wax yéen a ngi nii di ma xool yéen a ni xujju nii di ma xool yéen a ko doon wax. Léegi nag léegi aaya bi laa leen bëgg a jàngal à partir de tey ngeen xam ko aaya maanaam mooy bay sa wewu tànk bay ci sa wewu tànk fépp Ousmane Sonko demati ngeen gis ko mu dajale Sénégalais yi bu leen teel a wax waaye opposition bi li ngeen maye tànk taay bëri na la fan yii opposition bi li ngeen maye tànk c'est trop.
Yàlla nañu sant Yàlla, nañu njukkal Yàlla te doyloo ne Yàlla moo ñuy dundal, moo ñuy rey, moo ñuy dekkal. Te ku ne di nga jàkkaarloog sa borom ba defee ne yow rek la sàcc. Site multinational bii Ousmane Sonko nekk nga xamante ni Alibaba lañ koy wax, man de moo ko mësaan a dégg 40 valeurs yi la sama xel di dem ndax moom laa daan seetaan rek. Ndeke site bii nii tey mooy site bi ëpp njariñ bi am doole. Ku ne xam na site bii nii, képp kuy yëngu ci wàllum commerce ak lu mu mën a doon, jënd ak njaay, xam nga site bii bu baax. Ñu defal ko fa visite, muy dajeek investisseurs yu mag yi nga xamante ni ñoo ne siin ponkal yi lañ koy génnee ñëpp exposé ko. Mbennum Sénégal moo fa ne jamono ji di def visite, lépp lañ ko ibbil. Mu ñëw teg fa 60 projets yoo xam ne nee na mooy sama priorité. 15 projets yi nag moom wàllum transformation si lay yëngu. Mu ñëw teg wàllum industriel ba pare di yëngu ci wàllu lépp, secteur yëpp la Ousmane Sonko laal, moom la exposé foofu. Ba pare neewu leen sama réew, ñëwoo leen pour di jël bagage di ma ko indi, damaa bëgg li nga xam ne moom la ñuy def wàllu tam ñu def ko sama dëkk, def usines yi foofu, sampee ko fa, samay ndaw di fa liggéey. Même man Sonko ak son excellence Bassirou Diomaye suñu demee ba nekkatuñ fa, keneen nekk fa, mu ñëw doxal loolu, continuer Sénégal continuer, ndax ñun Sénégal rek a ñu ñor. Waaye Yàlla buur la, ndax Firawna Sall ku ko waxoon ni jamono dina dox ba lii Ousmane Sonko nar a def ci réew mi nii, Maroc la lay fekk, yaag sa njaboot mandat d'arrêt, sa goro ci kaso bi, sa famille bi tas, ñëpp wàllum sàcc ak luubal si lañ leen di dégg. Ñuy marsal sa goro fële nële, sept personnes kese génn. Waaw, bu ko waxoon du ko gëm ne, ndax jàppee woon na boppam nit koo xamante ni moom moom réew mi di fu ŋaaral xamadi réew, loo wax mu naan laa na affaire da ci njekk, xamadi ba dof. Jamono ji mu ngi nii, lu ñu saf lañ koy wax, mënu ci dërëm. Moo moon justice bi, téye woon armée bi, téye lépp, xamadi bay bëgg ku gënoon a réew Macky Sall amul ci réew mi.
Dinaa delluwaat ci café boon bi di lii mënuma ko continuer tamit, sama boppaa ngi explosé. Nuyu naa leen patriotiquement. Patriote yi ñoo ngi Chine ba léegi ñibbiseeguñu. Ginnaaw président Ousmane Sonko PM bu Sénégal nekkee Chine, dem def ko tukki boo xamante ni tukki bu stratégie la, mais tukki bu am njëriñ moom la fa defi ci. Patriote yi ba dañ may laaj soo lan moo tax waxoo ci Chine bi nangam nangam. Damay dem bay bëgg a def vidéo ci dara, ma gis benn patriote mu def ci vidéo mu nice rafet, mu wax ci lu leer naññee, dama koy obligé jël ko mu partagé ko sama page pour bañ cee defaat vidéo. Bu ngeen gisee boobu ba tey, loolu moo tax du defuma ay vidéo yu bari ci Chine bi, parce que damay gis patriote yi ñu ngi ci def liggéey bu rafet. Su ngeen gisee sama page, lu ci bëri damay jël ay vidéo patriote yoo xam ne dañ ciy wax ci tukki bi nga xamante ni président Ousmane Sonko tukki na ko Chine, ñu wax ko, décortiquer ci, wax ci wax yu am solo. Moo tax ma koy muy obligé jël dugal ko sama page, kon soxlaatul man ma ciy waxaat.
Loolu rek la, mais du dara.
Naby Vision.
Ginnaaw bi président Ousmane Sonko demee Chine def visitam boobu ak ganeem boobu mu dem gane ji Chine, demul rek ngir puukare, demul rek ngir taxawaalu, mais président Ousmane Sonko ak équipe bi ñu àndal dañoo dem pour liggéeyi. Loolu moo leen yóbbu. Président Ousmane Sonko bi mu yeggee, discours bi mu def ñëpp gis nañ ko, patriote yëpp wax nañ ci, partagé nañ ko. Président Ousmane Sonko nee na leen ñëwuma fi pour ñaan, ñëwuma fi pour yelwaan, damaa ñëw pour liggéey. Dama ñëw, dañoo am suñu programme bu nga xamante ni programme 2050 la tudd, muy suñu projet bi. Bi mu ñëwee daf ne leen suñu programme bi moom la ñu indi, dañoo soxla partenariat, liggéey bi nga xamante ni soxla nañ ko entre ñun, suñu diggante ñun waa Sénégal ak Chine, ci suñu projet bi lay aajo. Jël projet am door ko ci table bi ne lii mooy suñu projet, damaa indi sama projet ànd ak sama équipe bi ma àndal, ànd ak ay ministre, ay DG yëpp indi ànd ak ñoom, door ko ci table bi ne leen projet bi mu ngi nii, xool leen projet bi, bu leen doyee ngeen ñëw ñu liggéey. Liggéey bi nag du ci kaw ngeen ñuy gaañ wala ñu gaañ leen, dañuy def gagnant gagnant, kenn ku ci ne danga ciy gis sa bopp. Bi président Ousmane Sonko waxee loolu, chinois yi xamal nañ ko carrément na ko waxuñu sax projet bi, mais dëggu gi nga àndal ci sa wax ak jub gi nga ci àndal ak am fulla gi nga ci àndal dina tax ñun dañuy sawar liggéey ak yow. Xam ngeen tubaab nit ku xees dafa bëgg ay affaire nit ku jub ak ay affaire yooyu, ñoom dañ koy bëgg ci seen partenariat di liggéey bi dem bii ñëw. Loolu dafay tax ñoom ñu sawar ci. Ba pare dégg nañ parcours président Ousmane Sonko, président Diomaye, bi ñu jëlee réew mi liñ fi fekk ak ni ñu defee seen lépp transparence. Loolu dafa tax investisseurs yi dañuy gën a sawar ci Sénégal. Bi président Ousmane Sonko waxee loolu, door programme am ci table, chinois yi xool ko, programme bi doy leen. Boobu ba léegi nag ñu ngi signé ay accord. Accord yi nag bari na, man mënuma wax lépp, patriotes yi am na ñu ngi wax parce que accord yi dafa bëri, mënuma accord bu ñu signé ma génne leen signé na accord bi tamit damaa sonn tey moom rab yi daa ñëw. Yéen a ngi dégg ci kaw accord yooyu, nee nañ Chine signé nañ benn accord xamante ni ay bus yoo xamante ni gaz moo koy dawal lañ fas yéene indi Sénégal. Bu ngeen gisee loolu ñu ne bus yooyu gaz moo koy dawal dañ koy indi Sénégal, loolu dinañu arrangé. Arrangement bi mu ñu arrangé dinañu arrangé ci ñaari boor, dina sakkanal gafaka réew mi, ndax xam ngeen ni Sénégal gaz dafi feeñ. Te dégg ngeen ci discours président Diomaye ak PM Ousmane Sonko ñu ne suñu ay ressources dootuñ ko jël di ko joxe ay tubaab di ko yóbbu di ko defar di ñu ko jaay si waat, dootuñ ko def, dañ koy defar ci suñu réew mi jëriñoo ko. Buñ demee ba liñ ci soxla jël nañ ci ba doyal, xam ne lii doyal nañu, ñu doog a jël nag di ko jaayaat muy génn bitim réew. Donc xam ngeen ni gaz feeñ na Sénégal, kon bus yooyu bu waaj ñëwee Sénégal, essence dawalu ko, gasoil dawalu ko, mais gaz moo koy dawal. Loolu yokkute la, mais sant Yàlla bu wér a wér a wér la. Beneen bi mooy nee nañ dañuy defar ay gare moderne. Ay gare yu moderne bu ngeen ko déggee mooy xam ngeen train bi, train dañ ko ubbiwaat. Mais bu ngeen déggee ay gare yu moderne, dañuy defaraat ay comment dire gare, xam ngeen ko mooy gare yi train yi dañ koy defaraat bu moderne, mooy yi nga xamante ne dañoo mucc ayib yi muccee xew ci jamono lañ fas yéene séq ak Chine, ñu ñëw def ko Sénégal, defar ko Sénégal fii, def fi ay gaar yu bees ak ay autorail yu bees yoo xamante ne yi mooy yi xew ci jamono, bokkut ak raay yu njëkk yi nga xamante ne bu tolloo ca Pikine ñi ku nekk grand vi gën a xawma ville de Dakar di ko dégg, yooyu amatul.
Naby Vision.
Donc ñu ngi signé ba tey ay accord, ba tey ñu ngi signé ay accord. DG yi dem, macha Allah, bu soobee Yàlla li nga xamante ne jot nañ ko faa liggéey, buñ ci jubloo ba war koo liggéey ci Sénégal gii, di ngeen xam ne nguur gi fowuñ foluwuñu. Président Ousmane Sonko, président Diomaye wu liggéey la ñu woote, suqali suñu réew la ñu woote, mais li askan bi moom, askan bi di ci gis boppam boobu ñu woote, ñoom ba léegi wàccuñu ci. Donc lii mooy li nga xamante ni moo jot a génn tey ci ay information jógee ba tey ñu ngi ci biir Chine di leen jox information yi ni ngeen ko soxlaa ak ni ngeen ko bëggee. Waaw, président Ousmane Sonko nag ba léegi mu ngi wéyal nganam nga ca Chine. Ngan gi nag nekkul nganu puukare, nekkul nganu taxawaalu, mais nganu liggéey dëgg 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 la président Ousmane Sonko di liggéey. Boo xoolee équipe bi mu àndal, DG ak ministre, da ngay xaw ci seen kanam yi gis ci Fatick dañoo sonn parce que noppalikuwuñ biñ demee ba léegi. Parce que tamit bu ngeen xoolee Sénégal ak Chine ñooy suñu premier partenariat de développement lañ ko xaw am nañ ko waxee lu ma fàtte tur bi. Donc Chine Bokk nañ ci ñi jàpp ci développement Sénégal bu baax a baax a baax a baax. Bu ngeen gisee ñun ñu Sénégal wëlbatiku dem ànd ak Chine, dañoo gis liggéey ak Chine, dañ cee gis suñu bopp. Parce que chinois yi dañoo jaar ci pauvreté, xeex ba tey ñu suqali seen réew. Kon ñoom xam nañ yenn dëkk yi mel ni Sénégal bëgg a suqali seen dëkk, li leen suqali seen dëkk jaral ak dëkk bu nekk ci ndóol nga bëgg a suqaliku, ñoom dañ cee jaar. Moo tax ñu bëgg a jàppale dëkk yi nga xamante ne dëkk yi gëm seen bopp lañ, waaye dëkk yi nga xam ne dañoo bëgg seen bopp, waaye dëkk yi nga xam ne dañoo bëgg lu baax, waaye dëkk yi nga xamante ne la njiit ya dañoo jub ba pare gore, bugguñu daraay kenn, lépp lu ñu am seen askan moo leen ko gën a ak réew mi suqaliku. Président Ousmane Sonko ku ko xool boobu ba léegi nga xam ne président Ousmane Sonko lépp lu yitteem rek mooy projet bi réussir. Moo tax ñun patriote lu ñu mën a def rek pour jàppale leen nguur gi, jàppale président Diomaye, jàppale PM Ousmane Sonko mi nga xamante ni ñoo porté projet bi, luñ mën a def pour jàppale leen pour projet bi réussir rek, ñun mën nañ ko def. Bu dee muñ nañ muñ, bu dee jafe-jafe nañ ko muñ, te xam ne balaa neex di day metti. Donc ñu ngi leen di ñaanal seexu Yàlla yi, PM Ousmane Sonko suñu papa ji ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak équipe bi ngeen àndal yépp di liggéey. Ñun ñu ngi ne leen ñu ngi ci seen ginnaaw, bu leen tiit, bu leen ragal. Tey lañ leen gën a wóolu, tey lañ leen gën a doyloo, waaye tey lañ gën a samp suñu ndënd ci yéen. Te bu ngeen sampaatoon tey dañ leen di voté laatal, parce que ki la jox nga ndékki bu la diggee añ nga war koo gëm. Te ñi dig joxuñ ñu ndékki rek dig ñu añ, dañoo dig reer, dig ñu njogonal ba dig ñu couchant. Lii laa wax ba leneen ñëw. Café gi danaa ci dellu, café ngoon gi mënatuma ko de, maa ko doon jéem a bàyyi, damay wax rek mënuma ko de. Ana xam ñu tàngal ndox sax naan, ah man mënuma lii depuis une semaine, bopp buy métti laa yendoo di may jonge jonge lu di bàyyi ay café tamit. Ñaar yoon laa koy naan ci jour bi, suba ak ngoon. Su ma ko naanee suba day tane, ngoon gi su ma ko naan ba may tëdd guddi sama bopp bi day mel ni ay tamale, ma damay naanaat yee ki rasulaay mënatu, damay delluwaat ci café bi tàkkusaan bi.
Naby Vision.
Kon ngeen déggee ko noonu, wasalaam.